Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, réew mi nu bokk ak diine ju nu bokk tax ñuy faral di yëkkati suñuy kàddu nin ko daan defee ak yéen rek. Fan yee daanaka ñu ngi am waxtaan woo xam ne ñu ngi ko waxoon, waaye dafa nekkoon ci WhatsApp bi rek, dafa nekkul woon vidéo, muy wàllu ñi nga xam ni mooy Association des imams et oulémas du Sénégal. Dem bi nga xamoon bi ñu xam ne demoon nañ ko ci palais bi, président de la République doon wax ak ñoom. Mu amoon njàngat yuñ ci defoon, waaye amoon it laaj yu nu ci laajoon, te bu nu sañoon tam am ci ay tontu, muy yu bare yoo xam ne si jiitu woon na lii ay at mi nga am ci réew mi, te mësuñu cee woo imaam yi, mësuñu cee woo ay boroomi xam-xam ngir laaj leen ci seen xalaat wala ñu doxloon ci ab dox, muy yoo xam ne yu ñaaw la yuy am ci internet bi. Ba man démb sax dafa am ci yoo xam ne woon naa dootuma ci, duma ci waxaat, waaye ñu jël rek ay kaddu yoo xam ne pour nit ñëpp, sénégalais yi bàyyi ci xel, sénégalais yi ni bàyyiloo xel. Moo di ne bi nga xamee ni jiitu réew mi mi ngi wax, am na lu mu bëggoon a wax. Loolu mu bëggoon a wax nag, waxu ko direct ak sénégalais yi, dafa am ñu mu woo wax ak ñoom la mu wax ak ñoom, ngir ñooñu war a génn wax ak ñeneen. Te président bu daan am lu mu war a wax ci askan wi, daawul woo kenn, day jékki-jékki rek defal ko boppam. Te it loola lu ci ëpp da ko daan wax ci tubaab, yenn saa yi mu firi ko, waaye yenn saa yi sax journaliste yi ñoo koy firi seen bopp ci wolof. Kon ñu gis ne am na kon lu am ci biir mbir mi. Lenn li nga xam ni bëggoon nañ ko ci gën a leeral moo di ne bu fekkee ni moom ñooñu nga xam ni woowoon na leen, tudde leen association, ñoom nga xam ne ñoom loolu lañ tudd Association des imams et oulémas du Sénégal, ba tey loolu am na. Waaye nanu xam ni li tax, ndax ñoom nee nañ mat nañ 22 000 membres wala 22 000 imams. Am na ñoo xam ni ñëwuñu ndax am na lu ñuy bañ, am na ñoo xam ne ñëwuñu parce que bëgguñoo génn ci image boobu, te ci ñoom la ñu bokk. Ñooñu am na ci ñoo xam ne si xam nañ ni liñ leen bëgg a sant loola jaaduwul, yellul, moo tax ñëwuñu ci affaire boobu. Kon ñi nga xam ne ba tey ñi ngi téye seen dignité, jikkoy imam nekk ci ñoom ba tey, ñooña ba tey ñi ngi bokk ci Association des imams et oulémas du Sénégal. Mais ñi nga xam ne nag ñoom ñoo demoon, am ci ñoo xam si ca jamonoy Senghor ba na gën ñi ngi fii, waaye nag mu am loo xam ne si dafa bokk ci seenub liggéey, muy képp koo xam ne mi ngi fi rek, lu mu bëgg rek mën nañ ko koo defal nu mu ko bëggee. Bu boobaa ñooñu nga xam ne ñoo ñëw ba noppi jël yenn position yi ak yenn wax yi ñu doon wax, tudd ne dañ leen dana maanaam dañ leen a tuumaal ak yu ni mel, ñooñu moom laay wax ni bokkul ak Association des imams et oulémas du Sénégal, bokkuñu ak ñoom. Ñii nga xam ne ñoom ñoo ñëwoon ba noppi bëgg ni am lu ñu dig président, mooy Association des imams et éléments du parti. Association des imams et oulémas bokkut ak Association des imams et éléments. Ñi Association des imams et éléments du parti la. Ñenn ñi nga xam ne jot nañu génn ba nu gisaat ñeneen ñoo xam ne si taxaw nañ position bu mel noonu, bu ko defee ñu boole ñëpp. Kon dañuy bañ rek nit ñi jaawale ni association boobu ñooñu ñëpp lii wala lee wala nangam. Déedéet, am na ci ñoo xam ne ba tey ña nga diiñ nekk ay imam ba tey, te am na ci ñoo xam ne ba tey li Ànd Sàmm Jikko Yi doon bëgg signé nañ ko ba tey, tey lañ gën a ànd ak Ànd Sàmm Jikko Yi. Kon Association des imams et oulémas du Sénégal bokkul ak Association des imams et éléments du parti. Loolu ne ko nit ñi xàmmee bu baax a baax. Beneen bi nga xam ne danañ ko ci dolli moo di ne dégg nañ ci seen i wax ñu ni dañu def tournée nationale. Bu fekkee président joxagul leen lu mu defee tournée nationale, bu mu leen ko jox, bu leen ko joxee dana day ñàkk xaalisam, parce que ñoom dañoo fas yéene wax ak askan wi, te askan wi wax na noonu ñu président ba pare, wax ak waa assemblée, toog di am lu ñuy xaar. Kon ñooñu mënatunoo dikkaat ci askan wi di wax ak ñoom. Te képp koo xam ne ci ñoom mi ngi jéem ni day xutba lépp loo xam ne si mi ngi dëppoog wuuteeg li nga xam ni moom la waa Ànd Sàmm Jikko Yi bëgg, da ngay xutba nit ñi ciipatu di la war ginnaaw. Kooku moom nan ko xam bu baax a baax. Nit ñi parewuñu pour toog di xaar lu wuuteeg li nga xam ne moom la sunu kilifa yi signé, xalifa généraux yépp signé ko, ànd ci, ñu rejeté loolu, nga dikk dina am loo ñuy waxaat. Kooku xale yi parewuñu pour déglu la. Kon loolu nan ko bàyyi xel bu baax. Tournée bi ñu wax ni moom la ñuy def, tournée boobu fan lañ koy tàmbalee? Bu ñuy tàmbali tournée bi, fan la ñuy tàmbalee? Xanaa du ni Tiwaawan la ñuy tàmbalee ak sëñ Mbay Si Mansour li mu ci wax? Am dañuy tàmbalee Touba ak sëriñ Muntaxa Mam Mbàkke li mu ci wax? Am dañuy dem fenn bàyyi fenn? Sénégal gépp ñoo ànd bëgg lii.
Kon bu fekkee ni président joxagu leen lu ñuy defee tournée, jërul mu leen koy jox, ndax ñoom ci seen bopp xam nañ ni loolu ñu bëgg ak liñ ko dig munta am. Kon loolu lan ni woon dinañ ko def ci ay leeral ci wàllu association boobu, ñu xam le ni ñooñu ak kuréel googu ak tur wu rëy woowu, ñooñu duñu noonu, kenn noonu wuloo ak ñoom. Mais yenn net ci ay éléments yi nga xam ne ñoom ñoo rocciku jël yenn position yi, ñu wax ak ñoom, président wax ak ñoom, parce que président waxuloo nag waa réew mi, ñoom la waxal. Ñoom nag ñoo bëgg a jël charge boobu, te ñoom xam nañ ni charge bu diis lañ leen teg, boo xam ni signé nañ ko, seen kàddu raw na ci, mais duñ ko doxal, munta nekk, parce que xamuñu fu ñu koy tàmbalee, ku ñuy waxal kan lay doon, ndax réew mi ñoo signé ak ànd ak seen i kilifa ak seen i sëriñ, déposé lan déposé, ñu rejeté ko. Kooka booy dikkaat, booy wax ak nit ñi, fooy tàmbalee? Waaye tamit di fàttaliwaat parents yi bu baax a baax ngir seen doom yi ñu gën a xam lan la ñuy xool ak lan la ñuy suivre ci internet bi, ndax bari na ñoo xam ni ñi ngi def ay actes yoo xam ni jubluñ ci dara lu dul yàqal ndaw ñi rek ak yàq ndaw ñi. Ndax bu nu xoolee magum jëmm nekk mu kallaf, waaye nag bokk ci ñi nga xam ne ñi ngi ci bitim réew di def yenn jëf yi, kon kenn ci ñoom dem ba summi boppam wecc ba mel na ko ndeyam jure woon. Image boobu kooku du lu ndaw, te lu nu préparé la. Ndax it faaw ñu xamal nit ñi ni ñu bon ñi nga xam ne ñoo bëgg a dugal wàllum ngóor jigéen ci réew mi, ñooñu projet ak programme ak ay agenda yoo xam ni maanaam day dem fu sori, ay 50 at lan koy liggéey. Nga xam ne benn acte nit mën na koo def, muy acte boo xam ni maanaam la tax ñu def ko mën naa dem ba fii ak 10 at. Maanaam am na ci ñoo xam ne li ñuy def ñoom ñoo ko tey, dañ leen ko def loo ñu def ko. Am na ci ñoo xam ni li ñuy def ñoom ay innocent la na, maanaam ñi ngi koy def ci faveur ñi leen di def loo, te ñoom xamuñu sax li ñu koy def, li ñuy def lu mu doon, ñoom sax mën nañ koo bañ a xam, mais ñenn ñi moom ñoo ko tey. Kon am na ci mbir yoo xam ni nit ki koy def ni mu koy defee noona la ko xamee, mais am na ci ñoo xam ni mu koy defee ñoom xamuñu ko. Ki nga xam ne nag moo mujj jëf-jëf jooju, jàpp nañ ni mën naa xam ni lii lay def, waaye mën na koo bañ a xamit nag, ndax kuy déglu ay kàddoom ak ay waxam da nga xam ni xam-xamam soriwul, am njàngamit soriwul, waaye ni mu koy defee ak yi muy def am na ñu mu gën a nuru te am na lu muy joxe. Ndax acte bu mujj bi, ndax ku ko daan seetaan sam xel dana ñaaw, ndax am na noo xam ne bu ko góor di waxee, di ko feccee, di ko def ay bëtam, di ñemee genn ñàkki teggin gi aussi, parce que ñooñu nga xam ni moom la ñuy jiiñ wàllu ngóor jigéen, ku ne xam na ni seen làmmiñ mel, ku ne xam na ni nu mel ci ñàkk teggin, ku ne xam na ni nu mel ci toroxal doomu aadama. Moom mu daan jëfandikoo wàllu woowu ci ay jigéen ak ay vidéo yu mu yoroon ak ay yu mel noonu, nga xam ne yenn saa yi day jàpp nit di ko saaga, di ko yooyu yëpp buñ ko dajalee, mu dem ba jëmmi jamono mu jékki-jékki futti ko. Ndax yooyu yàgg naay wax yu mel noonu, yàgg naay wax ni léegi dafa am ñoo xam ne si li buñ lay tooñ dañuy kaalawoo jéggalu, ñëw def li ñuy def ba noppi ak lu mu rëy rëy, ay heure wala benn fan, ñaari fan, ñu dikk ni ñoo ngi jéggalu. Loolu nag mbir la moo xam si nit ñi war nañ ko bàyyi xel, waaye tamit ñu toog di ci xaar état, parce que affaire bu garaaw la. Maanaam loolu ku nu xool mu wóor ni dara jotul la, dofoo, jinne jàpp la, nga dox ci mbedd mi summi sa yaram def ko yaramu neen, kooku luwaa dafa am lu mu ci wax. Kooku nag ñu ngi ciy xaar état bu baax a baax, ni ma ko waxee woon ci sama waxtaan wi jàll, mooy képp koo xam si xam nañ ne xam nga dara ci justice, kooku ñu ngi ciy xaar bu baax état ba xam lii jëf ji lan la ci état di wax, ndax tooñ la goo xam ne dañ ñu koo tooñ, ginnaaw tooñ yoo xam ne ñu ngi ñu ko doon tooñ ci suñuy nopp, muy dugg ci suñuy xol, di ko yàq ak di ko metti, ñu boole ci nag def loo xam ne ci suñuy bët lay dem, mais ci suñuy bëti doom, suñuy bëti sët, suñuy bëti rakk, suñuy bëti ay jarbaat, muy loo xam ni lu ñaaw la, ak jàngale mbir moo xam ne si li ngay jàngale bu ko xale yi toppee, loolu mën naa indi beneen problème. Parce que magum jëm moo xam ne mag toll nga ci mukallaf, nga xam ni ku la ni jabara ngi, mën nga ne dooma ngi, nga futti sa bopp ba mu mel noonu, kooku maanaam du lu ndaw. Kooku dafa laaj enquête, dafa laaj jëli, dafa laaj maanaam teg ci ay daan ba nit ñëpp xam ne diw mi fi defoon sa nangam wax bis sàngam, daan sàngam lan ko teg. Loolu kooku nan ñi ngi ko teg ci loxol état, te kooku état moo ci war a liggéey. Maanaam dafa maanaam kenn mënut a expliquer ak acte boobu, kenn mënu ko expliquer. Waaw, parce que am na ñoo xam ne mag ñi dañ daan wax naan reewande dëgg balaa mat day dem ba nu koy jaawale ak ndof. Kon reewande gu mat sëkk la.
Nee na loon woon ci jamono, képp koo xam ne si yaa ngi def yenn yi ci internet bi, nan la xool, wax ak yow, jàppale, def ay enquête. Bu laajee ay psychologue, ñu jël ay psychologue, ñu toog def ci yow enquête. Bu dee ku dof la, ñu yóbbu la ca barab ya ñuy yóbbu dof ya. Bu dee ku reew la, ñu yóbbu la ca barab ya ñuy yóbbu ku reew. Kon loolu la ni woon dinañ ko indiwaat tey. Di nuyu ñëpp te di leen wax it ngeen di topp suñu site bi nga xam ni mooy Naby Vision. Bu ko defee, lépp loo xam ne si rek am na ci actualité bi, luñ ci wax rek, incha Allah da ngeen ci jot, ndax liggéey bu rafet la ñuy def, image yu rafet, waaye tamit lépp ñu teg ko ci ay ak yar ak taalibe. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.